Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun waa kër Maam Cheikh Issa Diène ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaw ak di ñaanal xalifa bi mu yàgg fi te wér, mboog njabootuk Maam Cheikh Issa Diène gi yépp. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi taalibe yi nga xam ne ñoo fare diwaanu Italie te tënku ci fédération Maam Cheikh Issa Diène ci njiitu sëñ Sidi Diop, ànd ko Baye Talla Ka mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi ak sunu sëriñ Cheikh Moussa Diène. Di ñëw ci yëgle boo xam ne jaaran na fi, muy liggéey boo xam ni daaray alxuraan la joo xam ne moom la ñuy tabax fële ca Njenne Lagan, te sëti Maam Cheikh Issa Diène yi di ko liggéey. Nu amoon ci ndigalul sëñ Abdou Latif Diène nag jàppale leen ci ginnaaw bi nu waxtaanee, nu waxoon ni taalibe bu ko mën nañ fexe mu def ci 20 euros. Ba ñu ko waxtaanee ñu ne léegi comme laaj yi tegaloon nañ bàyyi ba màggali ba ñëw, comme màggali lañ ba ñëw nag ñu bëgg ko tàmbali ci weeru novembre bi yóbbu ko ba le 20 décembre, ndax xam ngeen ne buñ ca jógee am na beneen liggéey bu ñuy xaar muy université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Kon liggéey boobu la ñuy soññe, bëgg audio bii nga xam ne moom la ñuy def, xam naa Sidi Fall dina ci teg bosam. Bu ko defee kenn ku ne jël ko yóbbu ci sab section, soññi sab section la ñu mën a dajale, dajale ko boo ko dajalee ba pare nga yónnee ko secrétaire yi. Képp koo xam ne itam mën ngaa boole laaj bii ak la nga xam ne moo jëm ca université Cheikh Ahmadou Bamba ba, boo ko dugalee itam te leeral ko, bu ko defee trésorier yi ñoom danañ ko mën a séparer. Waaye daal nañ xam ne liggéey boobu moo fi ñëw, nu ji soññ sunu bopp, di ci soññ ñépp nag, di ci soññ mboolem jëwriñ joo xam ne yaa ngi ci ab section. Xam naa sunu kàddu bu daanoo, Baye Sidi Fall dina ci teg ay kàddoom. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Waa kër borom Njenne, jërëjëf Serigne Abdou Khadir Dia, comme ni nga ko waxee leer na nañ. Mu mel ni nag ndigal soo mënee jëfal, soo mënul jëfal, rawatina nag université Maam Cheikh Issa Diène borom Ndiène ak Lagan. Ñoo xam ne nag université bi bañ koy naan yàgg na lool, ndax nag macha Allah rabbi bañ ko yëkkatee ay at la ci ginnaaw. Bu gannaaw bi nag lañ ci am ndigal ci xalifa bi nga xamante ni mooy xalifa Maam Cheikh Issa Diène ak njabootu borom Ndiène gépp nag. Kon nag nañu xamante ni Maam Cheikh Issa Diène ku ne xam na ni daana wax ni li ma xam ci alquran dana fuus, ndax kenn ma ko laaj. Loola nag moom la njaboot gi bëgg a dekkal. Kon nag ku bokk ca dekkal ga, dama ni santal Yàlla, ndax nag liggéey bu mu doon waxtu lay xaar, te waxtu nag Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na liggéey bu ñëw jàppal ne mooy faj sa aajo. Kon nag nan jàpp ni université bi mooy faj suñu aajo. Dama ni nag 20 euros moom lañu ko tënkee, waaye dama ni lu waay mën na ko ci def, ndax lu waay man boo ko ci defee doo ko rëcc. Cotisé IBAN baa ngi noonu, incha Allahu rabbi lu ci waay dugal daañ ci jot. Pucc gaa ndax xewal yàlla na ko suñu borom boole def.
Waaw, asalaamaaleykum. Kàddu yi ñu ciy wax de lu gàtt rek lay doon de, mooy rafetlu liggéey bi ak yéene ji. Li ci am solo rek mooy ngeen taxaw ci fexe ba maanaam ni ngeen ko tàmbalee, ngeen góorgóorlu ci te yaatal ko ba ñëpp dugal ci seen loxo, ndax liggéey la boo xam ne bii du liggéey bu ndaw te da laaj na ak jàppale. Comme Yàlla dogal na waxtaan ngeen ci ak sëriñ bi ba juboo na ci ba dugal ci loxoom, ngeen gën koo yaatal te gën koo jëmale kanam de, ndax waxtaan naa ci ak moom léegi ba am kàddu yuñ ci yokkalante ak lu ma ko ci leeralal de, ba jubu na ko lool te bëgg na ngeen gën cee taxaw daal. Li ci am solo rek mooy ñu def ko muy lu yaatu loo xam ne nii maanaam du yem ci yéen dong, Njenne gépp lay doon ak mbokki jullit yëpp. Ku ci mën a dugal loxoom daal mu dugal ko ci, ndax Cheikh Issa moom xam-xam yitteeloon na ko, alxuraan yitteeloon na ko, dox na ci ay jéego yu am solo, def ci ay taxawaay yu rëy itam. Dafa tolloog ñoom mag ñi nag, taalibe gi dafa taxoon ba lu bari ci seenu mbir ak seenub yëngutu dafa taalibe da ko muuroon ba génnut. Waaye ngeen xam ne daal lu ko yitteeloon la, alxuraan yitteeloon na ko, xam-xam yitteeloon na ko te ba ngeen gën cee góorgóorlu bu baax te taxaw ci daal. Loolu rek mooy kàddu yi ñu ci kii soññi leen ci yaatal ko rek bu baax a baax ba ku ne mën cee dugal loxoom, ndax gis naa plan bi waaye sémbu wu rëy rëy la, du ndaw de.
Asalaamaaleykum.